La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah.
Waaw koy, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ñoo ngi ñaanal bu baax xalifa maam borom Touba, Cheikh Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Barke maam borom Touba. Di ñaanal sunu sëriñ Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke bu Sëriñ Fallu, doomi galas jooju balay si yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di siyaar mbokki tali bi yi nga xam ne si nii moom lay seqal jotaay bi, di leen jox seen wàccuwaay bi leen sëriñ bi jox, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex. Di siyaar kilifa gi nga xam ne si nii moo nekk ci suñu biir te jëmmal fi maam bi tedd ji, muy sëriñ Mara Lo mii nga xam si nii moo fi jëmmal sëriñ bi. Ñoo ngi koy ñaanal baax loo suñu borom guddalu fanam, wérali cëram ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaar mbokki tali bi yi fi nekk yépp. Sëriñ Mamor Dem ñoo ngi koy siyaar bu baax, nga xam si liggéey na ci kër gi liggéey bu rafet. Ñoo ngi koy ñaan suñu borom guddalu fanam, wérali cëram. Di siyaar mboolem taalibe yi nga xam si nii ñoo fi nekk. Waaye ñoo ngi siyaar sëriñ Pape Samb Sikrula mi nga xam ne si nii léegi rek ci biir baas bi maa ngi koy wax, di ko wax ne ko boo gisee lii yàlla dénk da ngay xam ne ndimbalu sëriñ bi la. Ndax turu yàlla am na menn mag moo xam ne si dafa maa waxoon daal ne ma képp koo xam ne si day tudd yàlla, lépp luy mën di def rek na koy xoolaat bu baax a baax, ndax boo dee waxantu moom yàlla day defantu, ndax turu yàlla bi. Waaye gone la goo xam si nii gone go am jom la, bu bëgg sëriñ Touba nag. Yàlla dogal nag mu ànd ko jëwrinam ju tedd ji di sëriñ Saliou Ndiaye, nga xam si dafa takk laxasaayam nag ànd ak moom liggéey bi lépp mat, mu ànd ko gone yi nga xam si nii nga xam si ay soppeem lañ di ay xaritam. Soppe yi nag dañoo ànd démb tey doog a ñëw. Nga xam si da ngay mën a wax ki nga xam si nii mooy sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam si nii moom la ñuy jooyte nëppeegun, nga xam si ni ab daayira bu mag la boo xam ne dafa nekk fii, yàlla dogal mu tàbb ci duddukatu yàlla bi. Dégg nga léegi ki nga xam si mooy yëkk turu yàlla wi wàcc na kàddoom léegi, nga xam si ni lépp lu mu am rek moo ko sëriñ Pape Samb ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal baax suñu borom guddal seen fan, wéri seen i cër, suñu borom musal leen ci cat ak ndog ak balaa ci barkeb Seexul Xaddim. Sëriñ Pape, nga gën a góorgóorlu bu baax, xam ne liggéey sëriñ bi moom nii rekk la. Amul tànk bu ndaw ak tànk bu mag, tànk buy dox képp moom la sëriñ bi xam. Kon ñu ngi sant mbokki taalib yi nga xam si ñoom it ñoo ñu féete ci ginnaaw, ñoom it liggéey bi lépp rafet. Ñoo ngi leen ñaan suñu borom guddal seen fan, wér seen i cër ci barkeb Seexul Xadiim. Di siyaar murit sëriñ Tuubaa yépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaar sama jëwriñ ji nga xam si ni ndeysaan daanaka moo yor communication bi, waa site bi nga xam si nii moom leeral la, moom leeral moom ñëpp xam ne moom loolu lu baax la. Wax naa ko léegi ci biir, yéen di ngeen am jom. Kon yàlla leen yàlla defal jàmm, suñu borom guddal seen i fan, wér seen i cër, te doon dem nag ba dem ba doon ay média yu bëri nag, ndaxte luñ lépp loo xam si ni ump nañu yéen ñu koy wan.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, waaye di jiital ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di toogee jotaayu Cheikhul Khadim, suñu borom yàggal ko fi lool may ko wér. Waaye noonu la ñuy siyaaree baax tam bu mag bi Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Fall Mbenda mi fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall am ñu ñaan ci barke Cheikh Ibrahima, suñu borom bàyyi ko fi ba naal yi mu naalal Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko bu sumbaat yeneen. Waaye di siyaare bu baax nag suñu bunt si kër Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Mor mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Mor Talla, suñu borom bàyyil na ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Yu sew bis boo xam ne Sëriñ Pape Samb moom moo koy def fii, muy bis boo xam ne bisub sant Cheikh Ibra Fall la, waaye muy tudd, muy ab tuddkatu Yàlla bu mag nag. Waaye nag noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mara mi nekk suñu ginnaaw, rawatina Sëriñ Mamor Dem mi nga xam ne si nii daanaka yaatal communication bi ak liggéey bi ak fexe bañ fesal lii ba mbokki taalibe bi yëpp nekk si réew mi ak si bitim réew. Tey safoo site bi ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba. Ginnaaw Yàlla si moom la ko jaare. Kon noo ngi koy siyaare bu baax nag, muy sëtub Sëriñ Mut Dem, waaye di sëtub Sëriñ Moussa Ka. Mel ne ñaar ñu ko seq ñëpp, ku si nekk am na ngërëmal Sëriñ Touba. Waaye ku na xam na ne diggante Sëriñ Mut Dem ak Cheikh Ibra Fall, waaye diggante Sëriñ Moussa Ka ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Pape, bu mel ne fekk nañ ni fii tey fi nga xam ne tey fi ngay defee bis bi, muy bis bi di bisub cant. Lan la sëñ Pape toog ba sant ko, xalaat ne war naa mën a sant ko tedd ki bu baas baas bu toll nii, fas yéene see woo mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu si turu Yàlla bi ak ñoo àndal si liggéey bi ba li toll fi tey?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi ziare mbokki jullit ñëpp, mbokki taalibe yi, te ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal Cheikh Amdi Moodu Mbenn, suñu borom yàggal ko fi lool. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Muridiin. Waaw, bis bi de li ko waral mooy soppey Sëriñ Pape Samb Zikrullah. Nekkul sax loo xamante bi ne ñun ñoo ko sabab, waaye lépp jëmm yu tedd yi, yu baax yi, ñoom ñoo ko sabab. Ndax nekkoon nañ ci daayira sopp maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Saliou Ndiaye jiite ko, ñun ñëpp ci lañ bokk, ñu àndandoo nekk benn, dem ba kuréelu soppe yi Serigne Pape Samb Zikrullah juddu ci. Lépp rek ci biir la ba léegi. Jamono di dox, di dox, di dox, di dox ba ci yàgg, ñoom ñu dajaloo ne dañoo, ñun soppe yi dañoo bëgg a taxawal Serigne Pape Samb bis. Kon nag loolu sabab la ci ñoom la jógee, sant Cheikh Ibrahima, jaarale ko ci sama jëmm ji. Groupe bi nag Serigne Fallou Mbaye moo ko sos ak Fallou Ndiaye ak Serigne Baye Galas Fall. Waaw, ñoom ñoo ko sos, ñoom ñetti Serigne Fallou yooyu. Kon moo tax bis bi ñu jàpp ne dara du ci asaar. Waaw, ndax loolu am na lu mu ci jàng lu bëree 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 bëri. Barke maam Cheikh Ibrahima. Loolu nag moo sabab sant Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye nekkul ne ñun ñoo jël décision maanaam di ko def, ñoom ñoo ko def, ñu fekk si leen ci nag, dugg ci ba jeex tàkk. Te ñoom tamit seetaanuñ ci benn côté bañ ko sosee ba léegi. Heure bu nekk, bis bu ci ñëw day dàq morom ja. Te loolu la ñuy ñaan avancement, buñ ci gisutoon daray avancé, kon boobu lañ ciy pare, xam ne suñu mbir du ay cant, kon dañoo war a dem ak tudd Yàlla. Waaye nag ñu ngi ziare Baye Fall yi, ku ci mel ni jëwriñ Saliou Thierno mi nga xamante bi nii moom mooy taxawu liggéey bi, ak jëwriñ Gora Ndiaye, ñu Xaadim Fay, Baye Ndigal Ndiaye, sëñ Moodu Baye Fall mi doon tudd Yàlla léegi, sëñ Lamp Mbay. Xañ na buñ tuddee ñëpp day xaw a bëri lool, waaye mën nañoo jaar kenn ku ne ci sa tur, waaye buñ ko tënkee ci jëmm yooyu rek daanaka jeexal na lépp. Loolu moo waral sant gi. Sant gi moom lenn waralu ko lu dul loolu. Kon bu ko defee daal maanaam dañuy daal di jox jëwriñ Saliou kàddu gi rek, moom it mu àddu ci. Bu paree ñu jox tuut tànk bi nga xam ne moo sos mbir mi, moom it mu feeñal ci yeneen. Góor, bisimilah.
Waaw, mu mel ne dëkk si koñ yomb na, woote yomb na lool lool, waaye wuy si moom mooy problème. Gis nañ ne tey bi ñu fi ñëwee, donte bis bi dara tàmbaleegul sax si ñu mën a wax si jaayir, ndax ku ñëw fii rek di nga xam ne ñi fi nekk nii lu ne mënees na ko luyee, lu ne place bi da nga ko luyee, CC da nga ko luyee, waaye doomu aadama moom kenn du ko luyee. Sa diggante ak ñoom ak jëwriñ yi nga xam te ne tey ku mel ni sëñ Mamour, sëñ Mara, am na ay kilifa lañ ci doomi soxna, te seeni ñëw topp sa yow, ànd yow bii bis bi ba pare, sa diggante ak ñoom.
Xel sax day fatt, waaye sëñ Mara lañu waroon a njëkkee, ndax moom mooy kilifa jotaay bi. Sëñ Mara Lo moom sëriñ Cheikh Lo Baye Fall, ñu koy ziar baax, di suñu xarit, di suñu wëllëre, ak sëñ Mamour Dem bi nga xam ne maanaam taxawaayam ci bis bi ku ne gis na ko, ak sama ànd ak moom yàgg na lool, ba muy doon tuut tànk ba léegi. Bu amee ab daayira sax man la koy woo ma jàngal ko. Loolu nag kon maanaam nekkul loo xam ne dafa jàpp, moom daa jàpp bu baax a baax a baax a baax, ak ci côté bu ne lay jàppalee. Wax dëgg Yàlla, kilifa yu bari su ma leen xamee jëmmi sëñ Mamour mi moo tax, kon kooku ku lay jàppale la. Waaye ñii sama ànd ak ñoom, li ma la waxoon léegi rek, maanaam dama doon tuut tànk di ànd ak ñoom ci turu Yàlla bañ àgg fii fi ñu ciy àgg, donte àgguñ ci fenn sax. Waaye li tax ma jàpp leen mooy Seeni xol yu rafet ak maanaam seen bëgg guñ bëgg sama jëmm ji ba ma xam ko ci seen jëmm. Ndax lu ma mën di xewle, lu mu ndaw ndaw, duñ ko xeeb ci dara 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 dara. Kon man maa yee jàppale ñoom, moom jàpp nañ ma bu baax ba ma xam ko. Ndax nit moom mënta weesu maanaam nga xewle ñu ñëw def ci say addiya ak lépp, te xaalis ci xol la sax. Waaw, ku koy joxe moom da koy joxe ci loo xam te ni jar na ko. Heure ma xoolee ñoom ñëpp kenn ku ne dagg sa yitte, lu ñuy laaj nga joxe ko. Bu ma dee tudd Yàlla, bu ma leen ko wax sax, bu ñu ma déggee dañuy daw ñëw. Kon kooku ku la bëgg rek moo la koy defal. Loolu nag lañ leen di delloowaat rek. Loolu moo waral ànd bi, wax dëgg Yàlla. Leneen waralu ko, ñu ànd ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji rek tax. Ñu ci bëri sax boo dee xool duñu ay Baay Fall, waaye dañoo sopp Cheikh Ibrahima Fall rek. Waaw, Cheikh Ibrahima nag moom mooy yoon wi. Waaw, Cheikh Ibrahima yoon wi, ku ko bëggul xaw ma koy bëgg. Waaw, kon nag bu ko defee ñu daal di jox jëwriñ ji rek mu daal di yeggale.
Léegi de bu ni ñu ko waxee rek, Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne sama yoon ko ci suñu dañ si Fall. Waaw, mbokki tuddkati Yàlla yi nga xam ne dañ leen di seetaan si site bi di Lamp Fall Leeral Touba, waaw, boo leen di dolli conseil si diggante ak ñu leen Yàlla boole loon dem ak ñu mel ni tey, ban conseil nga leen di jox ngir ñu mën a xoolaat si jamono?
Waaw, loolu li ma ci dolli mooy nit ki boo jugee daa am ñooy àndal, mooy li ñuy wax say nit yi démb. Ñooñu kenn waru leen a bàyyi ak foo mën di àgg ci àdduna, boo bàyyee sa nit yi démb rek da nga ko rëccu. Man ñii ba ma xamee ba léegi, ñoom rek lañ may gisal, gisuñu ma ñeneen. Waaw, lu ma mën di am ci àdduna tamit dinaa ko bokk ak ñoom, ndax ñoom it lu ñu am bokk nañ ko man. Barke maam Cheikh Ibrahima. Li ma leen di gën a ñaax daal mooy ñi nga xam ne ñoo leen di dooleel ban àgg fan yegg, dañ leen di jàppale, ak kilifa yi nga xam ne ba ñuy door ñoo leen daan war leen tuddloo Yàlla, dem ba ci yàgg ñu yegg fenn fi nangootu noo dem ñoom, naan du joxe xaalis wala nangam ak nangam, te boo moytuwul na leen taal ci kilifa yooyu la jaare. Kon ñooñu nañuy bàyyi kilifa yooyu xel bu baax a baax, ndax nit dem na ba man fi lenn li kilifa daan la woo ngay daw di dem, mu woo la nga di ko gàntal ak dama ami programme, sëñ bi lu joxe dara ak nangam nangam. Loolu noonu mën naa ñàkk, ndax ñun daanaka doo ci xam maanaam kan la, waaye kenn ku ci ne jox ko cër ba nga ko war a jox. Ñun man bokk loolu laa gëm. Kilifa gu ma woo, lu ma ci man sama kéemtalaay kàttan dinaa ko def.
Kàddu yu am solo yooyu mu mel ne kàddu la yoo xam si mënutoon a ñàkk. Kon xam na ne jamono moo toll foofu. Te it wolof yi dañuy faral di wax ne ku fàtte la la fal rek sa xol ko mën na gaaw. Sëñ bi, lan mooy sababu nga yëg lii ba Yàlla dogal bis bi nga xam ne dañuy sant Cheikh Ibra Fall, nga am pas-pasu sonn si lool nag, woo nga ñu guddi, woo nga ñu bëccëg, woo nga ñu tàkkusaan, heure bu nekk woo dal ngir rek bëgg sëñ bi ñëw ànd ak liggéey bi ba découvrir si ba yegg essence yi mën a jàllale ak yan yëg nga yëg si bii di Lamp Fall Leeral Touba ba tax am bis bi nga xam ne bu Cheikh Ibrahima Fall la ngay doog bëgg lool ci biir.
Waaw kay, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Nuyoo bi ak ziar bi ñu ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha mu Yàlla dogal mu nekk fi borom Tuubaa, ñaan Yàlla suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram. Ñaanal murit bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall, Amdi Fall Modou Mbend mu ko fi nekkal, koy xoolee jëmmi Cheikh Ibrahima Fall bi, ñaan Yàlla borom Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram. Bépp naal boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall naalal na ko bàyyi mi fa jiitu, lépp rek Yàlla na ko yeggal nu mu ko soobee, te ànd ko mboolem taalibe bi yëpp, ko ñaan xalifa généraux yëpp. Li nga ma laaj mooy bis bi day bis boo xam ne giñ naa ko ci Cheikh Ibrahima Fall, bis bu ma ñor la, bis boo xam ne jafe naa lépp loo xam ne man sama jëmm ji mën naa ko ci, danaa ko ci def. Ndax jëmmam ji dama ko wax bu yàggul bi ñu jokkoo, mu ne ko jëmmi sëñ Pape ji daf maa jaral lu ne. Wax naa ko sëñ Baye Maguette, mu ne ko jëmmi sëñ Pape jaral na ma lu ne. Si li ma jaral nag niiwaana nit jaral ma ko, loolu man la engagé, te it maa ko wax. Waaw, jëmmam ji jaral na ma lu ne, te lépp loo xam ne man am naa ko ci lu baax danaa ko bokk ak moom. Foofu laa nekk moom, barke Xaadim Rasul. Bisam bi mu jub si, lépp loo xam ne mën naa ko ci kàddu gu rafet, ci wax, ci jëf, lépp jëf naa ko jëmale ko ci bis bi ngir daf maa jaral. Ndax xam naa jëmmam ji fa ma féete, ma it xam naa fa ma ko féete. Loolu rek doy na sëkk. La ca dollee ko, wax naa ko barki démb, nee naa ko turu Yàlla wii da nga cee am ndimbal, ndimbal da nga ko cee am, ndax ndimbal mënut a paase. Sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne maam turu Yàlla bu ñu ko dee tudd sa xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina, nga di ko tudd, di ko tudd ba nit ñi bégale ci, ànd ak yow, wootal la ab bis, Daan na soppe yi daan na dañoo ànd ak sëñ Pape Samb ngir cofeel goo xam ne ëmbal nañ ko ko ngir tur Yàlla wi nga xam ne mi ngi koy tudd te it doon ci jàmbaar. Ñu dem ba soppe yi laata ñu lay soppe ci tur Yàlla wi, la ko jiitu mooy kóllëre gi nekkoon na fi, waaye daa dem ba Cheikh Ibrahima Fall jël tur Yàlla wi tàbbal ko ci sa jëmm. Ñu dem ba ñoom ñi ñu ànd ak yow ci liggéey bi. Ku gis maanaam teewaay bi nga xam ne maam ñoom ñii ak pas-pas biñ ci am, da nga xam ne ak bëgg képp moom lañ dajale ci seen xol ak ci seen jëmm, ñoom ñii ñëpp. Wax naa la nag ne la Cheikh Ibra Fall nangul la yombul. Yow nag Cheikh Ibra Fall nangu na saw tur Yàlla, ndax am naa ci firnde. Ni ma ci amee firnde mun ta passé bis bi talaata la firndeel, te talaata talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis yëpp xëy na bis yu baax la, waaye talaata moom la Cheikh Ibrahima Fall jëloon féetale ko boppam. Kon bis bi bu tombeewaat nga ciy sant Cheikh Ibrahima Fall ci teraanga jëm la defal muy turu Yàlla wii, nga ciy santaat, nga woote ko mu tombeek talaata, kon la nga doon wut ci Cheikh Ibrahima Fall am nga ko. Loolu moom leer na ma nañ, ndax lim firndeel la, te it ku ne mën naa xam loolu. Kon duñ man lu dul sant ak it jaajëfal leen yéen ñii di Lamp Fall leeral, ndax Lamp Fall leeral bu ñëwee ci bésub maam Cheikh Ibrahima Fall di leeral, ah, ñëw na fu mu war a ñëw, ndax Cheikh Ibrahima Fall kat ku jëriñu ci yoon yi mooma. La Sëñ Musaa Ka ne lëg bu lekkee aloom na ko gërëmee coy. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall moo ñu indil njariñ li ba tey ku ci nekk di bàkku di bàkku nu mu la soobee, muy kum mën a doon nag Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax kat gaa yi jiitu nañ, xamuñu Sëñ Tuubaa nuñ koy jàppee, donte ñoom la feesoon nañ la war a nekk ca ñoom nee na ca ñoom, waaye xamuñu nu ñuy jariñoo ci ku baax ki. Cheikh Ibrahima Fall moo dikk indil ñu njariñ li ba ñun ñëpp ku ci nekk jot ci sa cër, cër bu mat sëkk. Kon duñ man lu dul di dëkkee di sant Cheikh Ibrahima Fall saa yu ne. Lii lépp cant la goo xam ne dafa jëm ci Cheikh Ibrahima Fall.
Noo ngi fii si bisub Serigne Pape bi, si bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Touba Guyu Sew. Mu mel ne dañoo ñëw fii tey si waañ wi nga xam ne fi la soppee Serigne Pape bi nekk. Mu mel ne dañoo fekk ak soxna si ni ñu fekk leen si waañ wi. Mu mel ne yéen a ngi si wàccaayub reer yeeg yooyu. Fan la leen cant gi toll ba tax tey ji ngeen bàyyi seen yitte yëpp rek ngir ñëw pour tax fas yéene jàppale Serigne Pape si bisam bi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Maa ngi ziar ñëpp, di rafetlu bu baax teew gi ngeen teew fii nii. Di cant gi nag di ci jiital suñu jëwriñ ji, jëwriñ Pape. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, koo xamante si nii mënuñu koo fay daal. Moo tax lépp luñ mën ak luñ mënut dinañ ko def ndax jëmmam ji mënuñu koo fay daal. Ci suba ba léegi bañ xëyee ñu ngi fii ci liggéey bi, bëgg daal bis bi lu ko gën a taaral bis bi daal ñoo ngi ci, waaw.
Ndax lu taaral bis bi yéen a ngi si, ab daayira la wala soppe la, waaye laa dëkk gi ngeen dëkk ak Serigne Pape, dëkkin wee rafet tam jox leen wàccuwaay ba tax tey ji mu xewle bis ngeen bàyyi seen yitte yëpp. Ku ne xam na ne dañuy door a jógee si bisu événement, jot manqué lool, mu mel ne it bàyyi ngeen lépp li ngeen doon def ngir ànd ak moom si bis bi.
Waa bis bi moom wax dëgg Yàlla ñun soppe yi ñoo ko taxawal, ndax Pape mi da ci kenn ci ñun koo xamante si ni mënuñu koo fay, wax dëgg Yàlla kenn la ci ñun daal. Moo tax bis bi nii ñu taxawal ko, fas yéene koo ànd ak moom ba mu jeex. Barke Sëñ Touba, mënuñu koo fay, ku baax la, nit ku oyof la, ku dëggu, mënuñu koo fay daal. Dañu jéem rek, lii nii dañuy jéem rek, waaw. Nan ñaan Yàlla rek lépp luñ commencé rek ñu àggale koog jàmm.
Waaw, baax na. Mu mel ne soxna si ni moo doon jàllale kaddu noonu si kaddu yi soxna yi. Mel ne ni soxna yi moom daanaka wax leen si lu mel nii day xaw a tënk lool ndeysaan. Kon mu mel ne daal ñu ngi fii fas yéene ànd ak Serigne Pape si bisam bii si site bii ñuy wax Lamp Fall Leral Touba, ànd ko mbokki taalibe yi nga xam si ni tey rawatina soppe yi fii nga xam si ni tey mi ngi fiy amal bis boo xam si bisub Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye nag mu ngi feggoo géwalu Xaadim Rasul. Géwal daa mel ni ñu ngi si waañu nii de, te nee nga léegi ku ñëw danañ la jox nga xewlu bernel la. Ah, lii da xanaa moom fi firnde la moom.
Waaw, mooy li ma la waxoon ci biir rek, dama la wax ne la bis bi ku fi ñëw dañ la dugal ci bërëb, jox la nga lekk ba suur, ñu jox la nga naan ba màndi. Ñëw nga ci waañ wi lekk, gis nga ko nii, te ñëpp xam nañ lii dafa bokk ci bernde, ndax cant bernde da cee bokk. Baas baax na lool, ay jàng baax na, waaye ku xam Touba xam ne loolu dëkk na fi. Waaye ñun waa Touba boo xasee bay woote cant moom bernde da cee bokk. Fi ni ñu ngi ni ay warmisel yu am jom ci nga fekk soxna yi defar. Fi ne dañoo toll ci di ko tay fi mu ne nii, buñ paree dañ koy bërëg yëpp lañ koy def, yooyu di ci am solo barke se lépp. Waaw, am na yeneen aw kay comme noonu dégg nga woon ni mu ko wax, am na yeneen yu nekk ci biir. Moom daal sant rek, sant maam Cheikh Fall moom daal lañ koy defee. Ku ñëw da nga danañ la jox nga reer ba suur, ta warmisel bet day am lu nekk ci kaw, da ngay mën a am loo ko booleel, Boo ko di sant sëriñ bi. Kon ñu ngi sant bu baax yéen waa Leeral daal, Yàlla na Yàlla defal jàmm daal. Man bég naa, jërë ngeen jëf.
Baax na, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mu mel ne noonu ko sëriñ Géwélu Xaadim Rasul waxee si berne yi, mel ne ñu ngi si waaj nii, waaye lii nag yombul. Kenn ku nekk si ñun rek war naa bàyyiwaat xel nga xewle, gis say bokk wala nga gis say soppe, ndax it lii dafa am solo lool. Barke maam Cheikh Ibra. Kon noo ngi wàcce kàddu yi foofu, di ñaan si barke maam Cheikh Rafal, di leen toppal lépp loo xam si nii rek fas yéene na fee xewe rek. Ñoo ngi koy lam moom lañ nekk nii si këram. Waaye loolu lépp nag day wane rek ne sëñ Pape yaatu gu mu am si koñ bi, ndax nit moom kenn mënu koo jënd. Melee si koñ rawatina, ndax damay faral di dégg mag ñi naan bu nit ñi di wuti alal, fexeel ba wuti nit ñi, ndax boo amee nit ñi rek ñàkkoo dara, ndax lu nekk tey jii mën nga koo luye, waaye doomu aadama moom kenn mënu koo luye. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel. Tey it comme nii Serigne Pape def, di def bisu sant maam Cheikh Ibrahima Fall, woo site bii di Lamp Fall Leeral Touba pour seen fas yéene see ànd ak moom, yàqali liggéeyub Serigne Touba bi la, waaye nag yàqali liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi la. Ndax it boo xoolee ñi ko tepp ñëpp ay moromam lañ, ay gone lañ. Waaye nag loolu lépp liñ si jublu mooy yaatal liggéeyub Serigne Touba bi rek. Kon ñu ngi wàcc kàddu yi foofu di fas yéene waajal cérémonie bi yëpp rek, incha allahu rabbi.
Am na annaka budun min siyarati innal muhibba liman yahwa sawar ilayka xatubtu min xawli wa min amali wa min jami'i lasi qad kuntu axtaaru wajadtu wajhi ilayka al-yawma multamisan minka al-tajawuzu amma aba awsaru wajadtu wajhi ilayka al-yawma murtajiyan kawni ladayka kaman aju wa man saru abli bi fadlika ya wabu ya maliki kawni ladayka kaman bi ruhi sawaru bijayi man asma sada tuqaribuha samsun tuqaribuha fi suwi akhmaru aw nawa indahum fi ma yara basarun barun awa layya barun wa anharum lil badri lil badri lil badri lil badri nur rasim yasrar bi lakin لم يكن لي شمس صغار لحسبت لدى عين لو نصرت لكن ساولها لم تنبت أشجار يكون للبر ما انتاب مسربه لكنه من خليج البر يختار أتل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجار الندى بالماء أمتار سكى الملاس الذي أرجو النجاة بي دنيا وأخرى فليتي أو لو جار هو الذي قد جسمي عن سيارتي لكن لساني له كالقلب سوار له علي لوجه لاي دين سنن أساسا كلها من يوم يختار وهو نجيب الأساي في وسخ الخطي وقلقه خيلة أسجاء وأسرار ولم يجد من سوي الإفلاق والبلغاء بسج وسير مما سمسار أهل الفساد تران بسنا مدوا وليس يترك بالأكواب تيار كمر أسار والبسير قد بروا وكلهم سير ونور وأسرار فمبلغ العلم فيه أنه بصر ونم دون أخل وأفكار فلا تقيسوا دفلن ماكل شيخ إبراهيم فال أمul مرام فلا تقيسوا ابن عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يخفى سنعمار للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جانا كل الورى رمى الورى نيلا المسرين لوا والفن يد رسول الله قرار كلتا يدي لا سيتلاسم فصل وباس لمن لن ومن جار له من العلم ما لم يري بصر أو جن أو ملك وصدر مثال.
Sëñ Mame Mbaye Lo dugg ci ay kàggoom di xool maam Cheikh, waaye ba na guddi ga di jeexe gisu ko. Nee na ba bët set di jot, ma ne gàmm gàmm tëdd di nelaw. Nee na am lu ma feeñu ne ma: Mame Mbaye Lo, taal bi taal bi war a tàkk ci penk bi, jëmm ji fanaan sa biir kër bu taalu taal bi moo taxan matt mi. Kon jëmm jooju xam na kii Cheikh Ibra. Waaye di siyaare bu baax ñi fi teew ñëpp, di wax ne ñun nag duñu ab addiskat, duñu ñuy waare, dañuy wax wax ju nu mën a jariñ ci Cheikh Ibra, ndax liy jariñe ci Serigne Touba mooy maam Cheikh Ibra. Ndax la ko waral, Cheikh Ibra danaa wax daal ne doom till du xeeb geer, daal ne doom taalibe du xeeb kenn, ndax taalibe kat mbokku taalibe mu mu gis daa war a jàpp ne kookoo ko war a mën a may Yàlla. Moo tax mu ne till du xeeb geer, ndax nee na léeg-léeg doom nga nekk ci kër di sàkk lu baax, xeeb magum taalibe mu fa nekk, te fekk la la war a jariñ ci sëriñ ba dëxëñ na ko ci moom. Moo tax mu ne till du xeeb geer, taalibe du xeeb kenn. Taalibe bu ci nekk na nga jàpp ne la nga war a am, ki nga nekkal ngeen di sàkk lu baax moo la ko mën a may. Waaye dañuy soññeeku nag tey dàggee ci kàddu yi sëñ Modou Aminta yi mu daan wax, ndax sëñ Modou Aminta kat dafa wax lu am solo, doon lu mat a bàyyee xel, ndax dafa wax dal ne ña doon maye dem nan, ñi nu mayoon dem nan, dal ne lii fi des nag day jaay te ku jënd yaa moom. Waaye bu ñu xoolee ka doon maye mooy sëñ Tuubaa, ña mu mayoon nag mooy mboolem ñu mu bokkal jamono. Waaye jamono jii nag ñu toll, lii fi des day jaay, waaye ku jënd yaa moom. Te yoonu Baay Faal kat mooy yoon wi nga xamante ne mboolem aay yi nga xamante ne sunu borom bi subhaanahu wa taala da ko doon leel diggante yonent bi ak sahaaba yi, ñi nga xamante ne ñoo ko jëf mooy Baay Faal yi. Ndax bu ñu indee allazina amanu wa haajaru wa jahiduna fi sabilillahi, dal ne bi amwalikum wa anfusikum ak satu darajata indallahi, ñooñ nga xam ne daraja yi gën a kawe ci sunu borom ñoom la ko sunu borom jox, te dara waralu ko lu dul gëm Yàlla bu wér, gëm yonent bi bu wér, te yëkkati sa alal nag di ko jëf ci yoonu Yàlla. Moo tax Cheikh Modou Moustapha Fall mu baax mi daan faral di wax dal ne fi sabilillahi nu ngeen koy firee? Ñu ne ko Fall, ñun de fi sabilillahi kat ñu ngi koy firee yoonu Yàlla. Mu ne aw yoon mooy lan? Mag ñi ne tekk. Mu ne aw yoon kat ku ca jaar ba jàll kookaay yoon wi. Dal ne dee leen ko firee kat magum taalibe. Dal ne magum taalibe moom mooy yoonu murit. Dal ne magum taalibe it moom mooy yoonu Yàlla. Waaye maam Cheikh Ibra kat daan na soññee ca kàddoom yu tedd ya, dal ne taalibe kat da nga yor digg doomu gaynde. Ñu ne ko Faal, digg doomu gaynde? Mu ne waaw, da ngay yor digg doomu gaynde, ndax gaynde kat mosu leen a dégg gaynde gu ànd ak i muus, mbaa gaynde gu ànd ak i golo, mbaa gaynde gu ànd ak leneen, ndax moom moroomi gayndeem rek lay àndal. Ñu ne ko Faal, lu mu wund? Mu ne ku bëgg a baax kat da ngay ànd ak ñi tegu ci yoon wu baax tey dox ci lu baax. Kon mboolem koo xamante ne da ngaa bëgg a jariñu ci maam Cheikh Ibra, da ngay xool ñiy dox ci Cheikh Ibra ak seenu doxin ak nanuy jëfe, nga ànd ak ñoom. Bés boo ko defee da nga jariñu ci Cheikh Ibra. Waaye maam Cheikh Ibra daan na soññee bu baax ci ak taalibe, te mooy li raaf jamono ji. Ndax Cheikh Ibra kat danaa wax daal ne doom ku lay wonum góom te amut liggéey, waa joojee waxut dëgg. Te koo fi gis kat danaa laa man ko amuk taalibe laa, waaye boo seetee ba ci biir da ngay xam ne li muy wax du dëgg ci moom, ndax daray taalibe nekku ci moom. Ndax koo fi gis kat li ko sonal dërëm la ak daraja ak alal, te yii kat ku mu sonal ngir nga am ak taalibe dana jafe. Moo tax maam Cheikh Ibra dal di wax dal ne doom génn naa ci àll bi di dox ba gis ñetti gunóor, ci laa yisale sama taalibe. Ñu ne ko Faal, ñetti gunóor yooyu mooy ban?
Mu ne gunóor bi njëkk kat mooy yamb. Dal ne yamb ba ma ko gisee ci laa xam ne kii moo yor xam-xamu jamono. Ndax yamb kat fu mu dégg xet gu neex dem fa, ndax day jàpp ne lu ko mën a jariñ lu mu def ci biiram ma nga fa. Te nee na loolu mooy jikkoy kuy sàkk lu baax. Foo dégg lu baax da nga fa dem sàkku ji ko ngir jéem caa jot. Mu ne waaye doom yamb kat dañ koo yarut, ndax ñàkk gi mu ñàkki teggin moo tax bu nit soxlaa dara ci moom da koy xiirtal mu daw, mu jël la mu soxla ci moom te du ko tàggu, du ko neexal. Dal ne ngal la doom uti leen yar ak teggin. Waaye ba tey maam Cheikh Ibra dal di wax dal ne beneen gunóor bi kat mooy nguri. Dal ne nguri kat dalay fekk nga tabax sa kër mbala nga tabax sa wala nga tabax sa néeg. Nee na mu ñëw ci sa biirum néeg tabax fa néegu boppam. Nee na dëkkook yow te du la tàggu, du la neexal. Waaye nee na yare ki teggin ga muy duggee ci biir néeg ba moo tax nga bàyyi ko mu dëkk ak yow. Dal ne nguri nag yare ki teggin gi mu am moo tax sunu borom wàllu ko jikkoom, ndax moo mën a fekk sax bu dee wala weñ bu dee mu jël ko di ko déformer ba mu doon nguri ni moom. Sunu borom jox ko ruu gi war a nekk ci nguri mu def ko ci moom, ñoom ñaar ñu daal di naaw di ànd génn dem. Te nee na doom la ko may du dara lu yare ki teggin. Kon nguri dafa doon ci sunu borom li sunu borom di wax naan suma awrasna alkitaaba isi bi astafayna min ibadina, waaye wa minhum zalikum li nafsihi wa minhum muxtasirun wa minhum zalikum bil xayraati. Kon coobaree sunu borom ak ndonam gi nga xamante ne coobareem mooy donduloo nit la ko neex, loolu la donduloo nguri ci moom. Waaye maam Cheikh Ibra kat da daan faral di wax dal ne taalibe kat da nga yor jikkoy xaj. Dal ne doom xaj du xër ba gaañ borom, ndax xaj kat bu gisee ka ko moom dana daw uti ko, dana daw di ko wër di wane ne bëgg na ko, waaye nee na du tax mu dal ci kawam. Dal di wax ne ab taalibe nag bés bu xiree ba gaañ sëriñam royul xaj. Waaye mel ni taalibe bi doon nuyu sëriñam jiñ ko loxo bi sukk ci baaraamu déy bi, sëriñ bi ne ko xawma loo fi doon ut, waaye man de gaañ nga ma man. Kon lu baax dafa am nun koy sàkkoo. Waaye maam Cheikh Ibra kat daana faral di soññee dal ne doom bu ngeen demee ba mu ñug jamono lu ne dina xaram yoonu sëñ Bàmba wi, waaye yéen sama waa kër kat sax leen ci li ma fi bàyyee. Te maam Cheikh Ibra kat li mu fi bàyyi mooy ak taalibe, te mooy li bëgg a raaf. Ndax fii ne nii koo fi ne dooru ab Baay Faal mu mere la, waaye lay tax ñu naan Baay Faal ak dëgg dëggi Baay Faal boo gëstoo ba ci biiram da ngay xam ne li muy wax du dëgg ci moom. Ndax la ko waral da ngay gën a ñàkk teggin ñépp, gën a ñàkk worma ñépp, ba noppi taxaw dal ne Baay Faal la. Te defe naa njabootuk Cheikh Ibra gi teew fii te war a doon ñun sunuy royuwaay, boo leen nee jàkk xam ne ñi kat ñu sent lan, waaye boo leen nee jàkk xam ne ñi kat ñu sell lan. Moo tax sëñ Mor Mbay Siise kat daan faral di wax dal ne Baay Faal kat mooy ki nga xamante ne day ut lu baax. Daleen doom kuy ut lu baax nag woom lee goo di yàq kookee ngir mu dajal dana jafe. Ndax wax na góor a caam mu wax ma ne ma daa am bis ma mës a seeti sëñ Mor Mbay Siise ne ko sëñ Mor, sa néeg bi de photo yi fi nekk bari na lool. Nee na mu ne ma waaye yow fexeel sa photo ñëw fi. Nee na ma ne tekk. Nee na mu ne ko sama néeg bi sëñ Tuubaa de defal na ma ci loo xamante ni ku sunu borom na mu ta jéggal photom du fi agsi. Nee na ma ne tekk di ko déglu. Nee na bi sëñ Mor daanalee ab oto daal di riir ci buntu kër gi, sëriñ Abdou Lahad Mbacké daal di wàcc, daal di yëkkati ñetti photo jébbal ko sëñ Mor Mbay Cissé. Nee na bi sëñ Abdou Lahad demee mu ne gees ne ko góor a caam, nee na ma ne ko Faal. Nee na mu ne ko xam nga ne lii du ay caaxaan kat. Ne ko góor a ndax xam nga li tax ma bëgg la? Nee na ma ne ko déedéet. Nee na mu ne ma li ma xam ne taalibeeb Cheikh Rafal nga moo tax ma bëgg la. Ne ko góor a dafa am bés ñu tëdd fii ci urum bi njaareem di pencum njaareem. Nee na bi ñu fa tëddee waxtu julli jot, Sëriñ Tuubaa xaadallah maxtaar laxoo dal di génne ci kër gu mag gi njaareem timpaase jëm ci jàkka ji. Nee na bi ñu ko gisee ñu ne nërëm di ko xool ba ku baax ki dugg ci jumaay njaareem ji.
Nee na booba ñu ngi doon 10 xale yu góor ak benn. Nee na ñun ñëpp ñu dal ne bërët jiitlante. Bi ñu demee bay waaj a dugg ci jàkka ji, sunu mbokk Baay Faal mënu raxoon di jekkal ak tërëm. Nee na ma xool ko dal ne waa lii ndax ngor la, kii ñu bokk wenn wenn wu ñuy nampe muy sëñ Touba ak Cheikh Ibra, moom gëm Cheikh Ibra tax mu tëdd fii bañ a julli ji, julli gi tey daa ko jox àddiyee Cheikh Ibra. Daldi wàññeeku ñëw tëdd ci moom ba waxtu julli wi jeex, guddi jot mu daldi dem ci këram. Waaye sëñ Mor Mbay Cissé nee na boobu sëñ Touba jox na ko turu yàlla wu muy liggéey, di ko liggéey ay at mënta fexe ba jot sirru ba. Waaye nee na ba guddi ga xaajee ca la ko Cheikh Ibra Fall ne ko pëkk pëkk, ne ko Mor Mbay, turu yàlla wa nga soxla woon kon mu ngi nii, man Ibra Fall kat ku ma xeebul duma la xeeb. Kon Cheikh Ibra loo ko ji ak lu mu mën di doon dana la ca defal loola jomb. Waaye sëñ Mor Mbay Cissé kat wax na nee na guddi googa kat Cheikh Ibra yëkkati na ma, dugal ma ci pays yàlla yi, dugal ma ci pays boo xamante ne góor jotewu fa. Kon samp bu Serigne Touba samp, maam Cheikh Ibra Fall dugal na ca loxoom. Ndax la ko waral kat mooy xoroomu yoonu murit, waaye la ko waral it mooy ki nga xamante ne mooy jariñ ci yoonu murit. Serigne Pape Samb nag ñu lay wax daal ne bés bii nga def kat, lii nga def ni ñëpp nga ko defal, muy woote ak cant, di ci sant maam Cheikh Ibra, waaye di ci sant Serigne Touba. Loolu ñëpp nga ko defal, ndax li ngay yëngu kat dafa amul lu ko gën a màgg muy turu yàlla. Ndax sunu borom bu ne allazina, yéen ñi nga xamante ne yaskuruna allaha, da ngeen di tudd yàlla, dane xiyaaman jóg taxaw, wa xuxudan ak bu ngeen toogee, wa ala julibukum ak bu ngeen tëddee, yatafakkaroona min xalqi samawati wal ardi, waaye rabbana maa xalaqta haza batina subhanaka wa qina azaba nar. Dali wax daane turu yàlla kat dafa yell ci jaam bi bu toogee ak bu tëddee ak bu jógee taxaw, ndax xam na ne turu yàlla wi ngeen di yëngu kat mooy liy jariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax dal ne amul menn mbooloo muy dajaloo di tudd yàlla te yàlla sunu borom du yebal malaaka muy ñëw di leen wër naa leen xoomoo maxfuran, lu ngeen di toog jóg leen taxaw, ndax yéen kat yàlla sunu borom jéggal na leen ba noppi. Kon njéggalu yàlla ak ngërëmam mu ngi ci lii ngeen di def muy yëkkati turu yàlla, ndax amul lenn loo xamante ne lu ko gën a màgg la.
La ma waxoon ni te jëlee ko ci Serigne Mbaye muy karaama ak Serigne Touba gi, gaa yi mu teree nelaw ba ñuy xëy di gaarewaale seeni kaddu, ñooñu ñoo tax ma jug di wax. Sëñ maam Cheikh Fall, sëñ maam Cheikh Ka, sa maam Cheikh Moussa Ka dafa wax ni karaamay rijaalullaahi mooy sa mbubutim néeg, place yi ñuy màggal ak a yéem moom la say gone yi toog. Ana ñan ñooy gone Sëñ Tuubaa? Maam Sidi Ibrahim Fall, magi maam Saliou Fall, Isa Jéey Fatim Penda lasuka bi ngoone jéey, dammel fa njugu, dammel de celaw, dammel Samba Yaaya Fall, ngunda maam Say Njaay, suuru maam Say Njaay, daabay maam Say Njaay, Baye Mortala Fall, Mour Moussa Fall, ki xal yoon wi leeral yoon wi mooy maam Sidi Ibrahim Fall, Cheikh Ibra. Kon bu Cheikh Moussa Ka waxee ni karaamaay rijaalullaahi mooy sa mbubutim nekk te placé ñi màggal ak yiim moom la say goney toog, ana ñan ñooy goney Sëñ Tuubaa? Sëriñ Abdul Karim Touré. Ñan ñooy goney Sëriñ Tuubaa? Cheikh Moussa Ka werokaanu Bamba. Ñan ñooy goney Sëñ Tuubaa? Ki xàll yoon wi, ki leeral yoon wi, ki gor Tuubaa, yar Baay Faal yi, defar leen fit ak jom ak gidd ba luñ sañ ba luñ bëgg am ko ci dara jay Ahmadul Xadim. Waxtaan wi du gudd, 2 minute képp lay doon. Dama ni liñ jàppe karaama Sëñ Tuubaa du karaama ak Sëñ Tuubaa. Bis bi waxtaan taxuñ ci jug tey ngir bis bi ñun ñoo koy def. Dama ni liñ jàppee ne mooy karaama ak Sëriñ Tuubaa du karaama ak Sëñ Tuubaa. Lii ñuy yéemoo Sëñ Tuubaa, dama ne du Sëñ Tuubaa lii ñu koy yéemoo. Da ngay dem ci weeru koor jàpp TFM ba Sen TV, ñu ne dalal nañ Gana Messere, ñu ne may nañ ko 4x4, ñu ne kii Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal amul morom. Sëñ Tuubaa newul foofu.
Sëñ Tuubaa newut ci ay 4x4, newut ci mbubb mu rafet, newut ci ay yére yu bëri. Foofu ñuy yéemoo Sëriñ Tuubaa, foofu Sëriñ Tuubaa newu fa. Fi Sëriñ Tuubaa nekk mooy taxaratul xal, xol bu sell, xol bu civilisé, xol bu nat, xol boo xamante ni du dégg dara ayib, xol boo xamante ni day bàyyi ngesal, bàyyi déggatu, bàyyi aaw, bàyyi wax ju ñaaw, bàyyi wax ju bon, te lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Loolu lañ yéemoo Sëñ Tuubaa. Liñ jàpp ne mooy karaam ak Sëñ Tuubaa du karaam ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dem na lambar na, dëgg la, lu wér la. Sëñ Tuubaa dem na lambar na, waaye taxut muy karaam ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dem na Konaakiri, dëgg la, lu wér la, waaye du karaam ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dem na Ndar, ñu bale ko gaynde, bale ko ku nag, waaye taxut muy karaam ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi, waaye taxut muy karaam ak Sëriñ Tuubaa. Ana lan mooy karaam ak Sëñ Tuubaa? Wa kaana xaqan. Lan mooy karaam ak Sëñ Tuubaa? Tuhfatu mutadarahin. Lan mooy karaam ak Sëñ Tuubaa? Mafatihul Bisri. Lan mooy karaam ak Sëñ Tuubaa? Wa kaana xaqan alayna nasrul muminina karaamati xat yadi fi xidmatim aydi. Mooy mbindum loxom mi. Cheikh Moussa dafa wax ni Sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, saa su génnee xam boromam. Keroog bam naan rasulillahi mahat mahabbat yal muxtaara saydina xubbil maqaanina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawun lahu habdan qadiman lahu muskaan li sanada. Keroog bi Yàlla suñ borom ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa waa ji dina fi ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko ana lu may doyee? Mu ne ko fa sa morom ya àggoon da nga fa àgg, moo tax ñu lay takkal martaba xutbul xawsu. Sëñ Tuubaa ne Yàlla suñ borom ma martaba bi ma rasulillahi di takkal nu mel, Yàlla wax ko ko. Sëñ Tuubaa ne birit ne ko ndax mooy bi rasulillahi yor? Mu ne ko déet Ahmadu. Mu ne ko lu ba rasulillahi yor soxlawuma ko. Bu fekkee ne am na ci yoon woo xam ne ku fa jaar mooy tax fekk rasulillahi fa mu nekk, su ma ko sañee xam nañ ma ko wax. Bu fekkee ne am na natt yoo xamante ne kuñ ko teg mooy tax mu fekk rasulillahi fa mu ne, su ma ko sañee xam nañ ma ko wax. Yàlla suñ borom ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu sa diggante ak rasulillahi la. Boo leen ci waxtaanee ba mu jox la ci ndigal baax na. Keroog bi Sëñ Tuubaa di ñëw, waa ahlu badar la àndal. Bi rasulillahi wikki médaille bi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daa wikki médaille bi teg jàkkaarloog rasulillahi ne ko dag maa jaaxal. Mu ne ko nu ma la jaaxale Ahmadu? Mu ne ko li ma daj ci yow ba bisu tey jii bëgg laa laal te mënuma laa laal, loolu nga ma jaaxale Ahmadu. Rasulillahi ne ko dañoo sore man ak yow. Mu ne ko signé bi nga signé, sore bi nga sore ak man, ndax man nga ma ko misaal? Rasulillahi ne Sëñ Tuubaa li nga taxaw lan la? Mu ne ko suuf. Rasulillahi ne Sëñ Tuubaa suuf soosu suñ ko jëloon nas ko ay pili kurus diñ ci jaar da ci daw ba mu jeex takk, da du tax nga fekk ma fii. Sëñ Tuubaa ne ñokket jàkkaar ak rasulillahi ne ko lu fekk la foofu soxlu ma ko. Bur Yàlla signé jox yi leen ba mu signé gaa yi jiital Bamba. Lisaanul xaal daa di waxanteeg Bamba ci saari Yuusuf mu tiinu yan ba, yan bañ yanoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko yeno far raw gaa ya. Da ngeen di wëy tëddalatul balaaya suuratul laxwaal la am tilaaya. Sëriñ si naa xis nañu Bambay kamil, mbër yëpp soq lañu Bambay kabal. Man sakka fii salika fa li jare bi. Cheikh Moussa Ka nee na képp kuy sikk sàkkale Sëñ Tuubaa am, Cheikh Moussa nee na jéemal dem te ñëw. Cheikh Ibra Fall, foofu laay daanelee sama kaddu. Bépp murit na takk ñett yi ci ndiggam muy ndomba. Pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall, njàmbaaru Cheikh Abdoulaye Laxat, yërmande Serigne Saliou. Pas-pas bi maam Cheikh Ibrahima Fall amoon diggam ak Sëñ Touba, Sëñ Touba da ko woo ne ko Ibra Fall, maami Serigne maam Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Mbakki, mu ne ko demal nga taxanal ma mattum njalambaan. Cheikh Ibra Fall dugg ci xur wi, lal ak caxat taxan, takk say yu ba mu dëgër. Cheikh Ibra bëgg yëkkati say wi, say wi diis. Xanaa bu doon nita da koy wàññi ba mu wut ku koyam le. Waaye Cheikh Ibra daa joxoñ say wi, daan ne àddoom bisimilah jàmm nit mbokkam, daal koy tuddee iman.
Daan ne iman nee na du dem mukk bàyyi fi islam. Cheikh Ibra duggaat ci xur wi, taxanaat lu nu toll, mu teg ko ci say wi, takk ba mu dëgër, bëgg yëkkati say wi, say wi diis. Cheikh Ibra ne ah doom, bisimilah jàmm nit mbokkam, daal koy tuddee islam. Daan ne iman ak islam nee na du dem mukk bàyyi fi ihsan. Daal di duggaat ci xur wi, taxanaat lu nu toll, teg ci say wi, takk ba mu dëgër. Cheikh Ibra joxoñ say wi. Sëñ Bamba nee na alquraanu wal imaanu wal islaamu wal manaafiixu dunya uxraa lii. Sëñ Bamba ne yaakaari jaam ñi ne maa moom iman, moom islam, moom ihsan. Cheikh Ibra joxoñ leen, daan ne kii leen moom tam moom moo ma leen yónni na ca say wu mel ne xob mu riir wuti sëñ Bamba. Pas-pas maam Cheikh Ibrahima Fall barakte lii.
باركت لي يا ربي في خرافي.
Barakte lii.
باركت لي يا ربي.
Barakte lii barkeel na.
باركت لي يا ربي في خرافي.
Barakte lii barkeel na yaa rabbi yow suñu borom fil xurufi ci samay xaraf.
باركت لي يا ربي في خرافي.
Kan moo barkeel yàlla suñu borom?
وخيرها.
Wa xayriha ak lu moom.
وجدت بالمخاف.
Tey jox na ma almaxruuf.
ملكتني بكونك الكريم.
Malaktani jox na ma bi kawnikal karima nekk ko suñu borom.
ما خاد.
Tey wommat na.
لي تفسير.
Wommat na jox ma.
والتكريم.
Wa takrima jox na ma.
ما خاد.
Jox na ma.
لي تفسير.
Wa takrima.
والتكريم.
Barakte lii.
باركت لي يا ربي في خرافي.
Barakte lii yaa rabbi.
باركت لي.
Barkeel na.
يا ربي في خرافي.
Ci samay araf.
باركت لي يا ربي في خرافي.
Ci samay araf.
وخيرها وجدت بالمغرف.
Tey jox na ma almaxruuf.
ملكتني.
Jox na ma.
بكونك الكريم.
Nekk suñu borom gi.
ما خاد.
Tey wommat na.
لتفسير.
Jox na ma man.
والتكريم.
Wa takrima ahtaytani.
أعطيتني المال القلب.
Jox na ma.
أنصار كل ما.
Ahtaytani.
مدى من الدري.
Ahtaytani.
أعطيتني.
Jox na ma.
مال القلب.
Sama xol.
أنسى كل ما.
Ansa kullama.
مدى من الدري.
Noon yi ñoom ñëpp. Maxawto sulama gàccel.
كفأني من ما لا كفنا.
Kafa ani.
كفأني.
Maa ma loo.
من ما لا كفأني من ما لا كفن أحد.
Axad li ma li xayri. Kenn du sëñ Tuuba.
كفأني من ما له كفن أحد بما لخير ساء كل من جحد.
Taxawal. Keroog bi Maam Mor Anta Sali wàcce ab liggéey, dag yi dañoo ñëw ci bàyyi Serigne Saliou Mbacké borom li xaadatil hujur wal masalix bi tay wal jës bi wa inni Serigne Saliou salli ala salixi wa huwa muslihu asaddiqu siddiqu salatan tuslihu. Daan ne ko dañoo bëgg yow Ahmadou fa sa waajur wu tedd wa nekkoon nga ne fa. Sëñ Tuubaa ne leen xaaloo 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 wax nañ ma man sëñ Tuubaa li ñeel ma irkan jàngal. Xaaloo wax nañ ma. Xaaloo xaaloo wax nañ ma li abwaabi li abwaabi salaatini. Xaaloo wax nañ ma li abwaabi salaatini li abwaabi li abwaabi benn par benn. Xaaloo wax nañ ma man sëñ Tuubaa li ñeel ma irkan jàngal li abwaabi salaatini jëm ci buntu buur yi. Taxus jawaay sa kon di nga làq ay may te dina la doy diir jamono. Fa xultu ma wax man sëñ Tuubaa doy na ma suñu borom. Tey doyloo naa yàlla. Tey du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine. Du ma gërëm mukk man sëñ Tuubaa, du ma gërëm, du ma gërëm mukk man sëñ Tuubaa, du ma gërëm, du ma gërëm mukk wa diini wala su Du ma yaakaar wala it may ragar li annahu moom yàlla, li annahu moom yàlla, li annahu, li annahu moom yàlla jalla màgg na allahu wahidun jalla jalaluhu ya fatahu ya razaqu ya maliki li annahu anni Naka lay jëlee sama mbir di ko wiir ca nga xam ne ñoo lot.
liman An haali.
Xan xaali ca ñoom.
Anfusihim.
Lottu nañ.
Aysal
Xajisal masakini comme miskin.
Aw kayfa.
Aw kayfa.
Yabxusuni.
Naka lay jëlee
xubul xutaami ila jawaari.
Ñu seen kër yi.
Duruhum.
Seen kër yi.
Rodu sayatini.
Ñooy pexem saytaane in kuntu.
In kuntu.
In kuntu.
In kuntu.
Su ma nekkee.
In kuntu saa xasanin.
Borom ak njàqare.
Aw kuntu.
Wala ma nekk.
Saa watarin.
Borom aajo. Damay woo.
Xabla raay.
Borom aras ak kursi lay woo.
Wa huwa al-muxiisu allazi laa shay'a yuhjizuhu wa huwa al-mukawwinu ma saa ya takwini.
Ahmadu.
Wa huwa al-mukawwinu wa huwa al-mukawwinu wa huwa al-mukawwinu.
Sëñ Fallu.
Ma saa ya takwini Alaaji Fallu Mbàkke.
Ana soppey Cheikh Mahamadul Fadal. Yaa fadilan. Fadaloo xalaaxu. Yaa man bii. Faaraxani im la.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Sëñ Fallu.
Mooy fal di folli.
Moom sëñ Fallu.
Di ko neex.
Yaa fadilan.
Koy fale.
Fadaloo.
Ki mooy sax
Sëñ Fallu.
Moom la rambaale.
Moom sëñ Fallu.
Du fi yaaram.
Sëñ Fallu.
Si wàllu gone.
Moom sëñ Fallu.
Soo daanu. Bii daanu. Fuur naar yàcc na la. Alaaji Fallu Mbàkke. Maamum sërifun. Sërifun. Bun sërifun. Sërifun. Bun sërifun. Sërifun. Bun sërifun. Alaaji Fallu Mbàkke.
Sëñ Fallu.
Soo dem yaa waa kena.
Moom sëñ Fallu.
Soo do xaati.
Salika fadlullahi yu'tiihi man yashaa.
Deesu la gëm.
Maami sëñ Abdul Karim.
Gëm la leen.
Baay sëñ Abdul Karim.
Sa diina doy na.
Maami sëñ Gaas Mbàkke Sidi.
Léegi sa baay Lu dem tam.
Moom sëñ Fallu. Alaaji Fallu.
Doole Cheikh Fallou Mbàkke.
Moom sëñ Fallu.
Ne leen ma juum.
Alaaji Fallu.
Alaaji Fallou Mbàkke.
Sëñ Fallu Mbàkke.
Alaaji.
Salika fadlullahi.
Alaaji Fallou Mbàkke.
Yu'tiihi man yashaa.
Lim def jumaa.
Wallahu sul fadli.
Tubaab xaaji.
Masalu lasina.
Musul Alaaji.
Humilu Tawrat.
Corniche bu baaji. Tui ñëw na. Alaaji Fallou Mbàkke.
Cheikh Ibra Fall.
Sur mag bi Tuuba. Lana saa baay. Cheikh Ibra Fall a ngi noonu.
Cheikh Ibra Fall.
Jaaraama.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra Fall.
Gunda Maam Sey Ndiaye, Sawru Maam Sey Ndiaye, Dabay Maam Sey Ndiaye.
Jaaraama.
Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra.
Lak bi dina Bamba taal. Leeral gi réew mi. Weekamal. Yal nga doole bërëx.
Cheikh Ibra. Baax na. Toogal. Ñuy tuubaat bu baax. Bi ñuy dugg dañoo jaar ci ab bunt, teyit bu ñuy génn dañuy jaar ci ab bunt. Cheikh Ibra sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Maam Sali Fall, kuy dugg ci ab dëkk fooy jaar, kuy dugg ci ab dëkk fooy jaar, Babil Muridina.
Abo daar daar Fall Njaga.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ki xàll yoon wi leere yoon wi Maam Sidi Ibrahima Fall.
Abo daar daar Fall Njaga.
Ki defar góor ñi.
La ilaha illallah.
Nay bar tuuti ki leeral góor ñi.
Abo daar daar Fall Njaga. La ilaha illallah.
Magi Maam Sali Fall, Maam Sidi Ibrahima Fall.
Abo daar daar Fall Njaga.
Waaw.
La ilaha illallah.
Gunda Maam Sey Ndiaye, Suuru Maam Sey Ndiaye, Dabay Maam Sey Ndiaye.
Abo daar daar Fall Njaga.
Baye Mourou Moussa Fall.
La ilaha illallah.
Mor Talla Fall, Mourou Moussa Fall.
Abo daar daar Fall.
Gunda Maam Sey Ndiaye, Suuru Maam Sey Ndiaye. Dabay Maam Sey Ndiaye.
Abo daar daar Fall.
Baye Mor Talla Fall, Mourou Moussa Fall.
La ilaha illallah.
Moo xàll yoon wi leeral yoon wi Maam Sidi Ibrahima Fall.
Daar Fall Njaga.
Ku jàq.
La ilaha illallah.
Ku jàq ne la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billahi si kun fa yakun talabti bi on yakun lakki nisa min sarakun wan yitamoon sa kun.
La ilaha
kun.
Laa ilaha illallah kun kun. Ndax laa ilaha illallah day defar ay góor, di leer ay góor. Laa ilaha illallah. Sakku ngërëm ba am ngërëm. Sëñ ma numbe daa sakku ngërëm. Sëñ ma numbe daa sakku ngërëm ba am ngërëm. Sëñ ma numbe sëñ Bamba. Sëñ ma numbe sëñ Bamba. Maam Saliou Fall, Cheikh Ibrahima Fall. Mu yaajee sakku na ngërëm. Boo amee ngërëm day dem. Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallu, sëñ Fallu. Ndax laa ilaha illallah kun la laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Mu yaajee liggéey la Cheikh Moussa Fall. Mourou yaay jee liggéey Mourou Moussa Fall. Sakku na ngërëm. Sakku ngërëm ba am ngërëm. Boo amee ngërëm lan la fay def? Ndax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ay waay ji laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah lépp laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Billahi laa ilaha illallah. Billahi laa ilaha illallah. Billahi laa ilaha illallah. Billahi laa ilaha illallah. Sakku na ngërëm. Ba am ngërëm maam aada. Wayal. Wayal. Waaw. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi tubaab baax te jégalu. Li ma ci wax nii sax narul ma ko wax ndax day ceem yu bari yoo xamante ni tax na mënuñ ko wax, waaye jëmm ji bis bi may taxawal fee ci Khombole moo koy fanaane ba bët set, amul lu mu ci tudd daj moom mi. Koñ bii nag fii fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, fi lañ defee lépp. Yéen ñi ci koñ bi maa ngi leen di dénk ñaari baat, bëgg ngeen déglu ko bu baax. Yéen ñi ci koñ bi maa ngi leen di dénk ñaari baat, bëgg ngeen dégg ko bu baax a baax a baax. Fi laa defee lépp fii, lu dul ak taalibe ak jàng xam-xam, jàng sa diine, jéem a gëstu sëriñ bi, soo ko defut nit ko sa la war.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.